Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, auditeur ak auditrice yu Safina FM 98.2, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal ci seen rajo Safina FM 98.2, seen émission Parole à la commune, comme niñ ko aado di defee samedi bu nekk 15h jàpp 17h, di dalal fi nag ay kàngam ci fànn yu nekk. Tey ji ñu dalal fii kenn ci ki nga xamante ni doomi réew mi la, di def li nga xamante ni lu am solo ci biir réew mi, lu kenn dul naatable, di wuyoo ci turu professeur Amadou Diop. Moom la ñu dalal fii. Moom écrivain la, waaye tamit Yàlla def na muy yëngu ci yeneen fànn. Incha Allahu rabbi, xam naa ni dinañ si dugg. Du ñu def dara lu dul rek ñu jox ko kàddu gi ginnaaw bi ñu ko nuyoo, di ko dalal ci sa kër di Safina FM.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, te asalaamaaleykum aussi sama mbokk ka journaliste bi. Xam naa ni parce que comme damay évoluer aussi domaine boobu tamit.
Incha Allah.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ndokkeel tamit, di leen wax ni daal ñu ngi pare pour waxtaan bi. Waxtaan bi nga xamante ni yaakaar nañ dinay gërëm askan wi.
Incha Allah.
Waaw, di leen jërëjëfal bu baax a baax.
Incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow it, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina nag suñu njiit ñu jiite fii ci kër gi, di ko tàmbalee rek ci suñu PDG di Thierno Hamidou Yerobane mi nga xamante ni moom mooy imam ratib Scat Urbam, ak suñu directrice Ñuma Ba Gange. Laata ñuy def dara, dama lay laaj rek, buñ ne woon tey jii kan mooy Amadou Diop, lan nga ñuy tontu?
Waaw, boobaa dinaa ne Amadou Diop benn Sénégalais la, bon, boo xamante ni dafa am lu mu gëm. Waaw, te le fait que mu am lu mu gëm loolu mu yóbbu ko fa sori. Waaw, parce que lépp lu ma gëm maa ngi ko tënk ci jàng. Waaw, te jàng boobu mën naa ne jëlee na ma fii Sénégal, parce que maa ngi jàngee lycée Seydou Nourou Tall, foofu laa amee bac. Ba ma amee bac, après ci laa dem France, dem jàng li ñuy woowee science politique ak histoire ak tamit anglais. Waaw, ba ma jógee France ci laa dem Angleterre, dem def foofu sama spécialisation en sciences politiques, mention relations internationales. Après tamit may nekk bindkat. Waaw, mën naa ne bind ma sax yàgg na ba ma ko tàmmalee. Maa ngi ko tàmmalee ba ma nekkee lycée Seydou Nourou Tall. Loolu moo tax tamit maanaam mën nañ ne ay ambition yu bëree bëri bëri yu ma dajale moo tey jur le fait que ma bind ñetti livre tey. Tamit moo tax tamit sama engagement tamit par rapport ak sama dëkk, parce que fépp fu ma mënti dem mosuma fàtte sama dëkk. Tey dama ne woon saa yu ma jotee li ma bëgg, li ma demoon wuti ji, saa yu ma ko jotee rek, incha Allahu rabbi, damay def Sénégal kese mu bénéficié wu ci. Loolu moo tax tamit ba ma paree yooyu noonu yëpp yu ma doon def tamit, ma ñibbi sama dëkk pour def sama dëkk jëriñoo ci. Waaw, mais wàllum mbind mi pour yee askan wi, pour yee jeunesse bi. Beneen wàll bi tam, engagement politique bi également pour yee jeunesse bi, pour yee askan wi. Lépp daal ma tënk ko ci loo xamante ni dañ naan dina tax ñu am futur boo xamante ni ñi ñëpp Sénégal dinañ jëriñ. Waaw, man suñ ne tey jii peut-être suñ naan sax kan mooy Amadou Diop, dañ naan Amadou loolu lépp la dajale daal. Waaw, jox ko kenn ku dul Sénégal.
D'accord, mais Amadou, tey jii dafa mel ni moom, comme ni nga ko waxee sànq, wàllu mbind la gën a demee. Tey jii, est-ce que yaa ngi sentir que ni yow li ngay def, population bi mu ngi si impliqué wu? Parce que tey rarement nga gis benn jeune daal bu yore livre di lire, commençant par moi-même.
Waaw, dëgg la, parce que xam nga lépp loo gis ci tàmm la. Mën naa ne peut-être système éducatif bi changé na lool lool, parce que peut-être moins de contraintes yi ñoo gënoon a métti, te it jamono dafa soppeeku. Parce que tey jii lu bëri dafa changé, lu bëri dafa soppeeku. Tey soo gisee internet bi, tey jii soo nekkoon élève terminal, ñu nga war a lire 10 livre ci at bi, nga gis ne yow internet daf lay yombalal mbir mi. Soo duggee nga am résumé bi, kon soxlawul ngay lire. Te it loolu tam dafa tënku tamit ci le fait que je pense que dañoo suñu référence daal, référence yu ñu amoon daal soppeeku na lool bu baax a baax a baax tey. Parce que soo gisee man peut-être man sama jamono ba may jàng, ñun ñu ngi am comme référence, bon, ay ñoom Senghor wala ay ñoom Léon Gontran Damas, ñi nga xamante ni xam nañ leen ci wàllum culture, xam nañ leen aussi ci wàllum yeewu. Tey jii il suffit si nga xool, nga seetaan suñu télé yi wala internet bi. Bon.
Soo déggee ñuy wax ni koy woowee, ñu naan ay Pawlish ak yooyu. Xam nga ne ñooñu maanaam mënuñu leen jàpp comme ay référence. Waaw, te it loo après loo am lu doo da ngay am rek lu la metti, parce que da nga naan say rakk ñoom lañuy topp. Waaye pour man, comme ni ma ko doon waxee ci beneen interview, jot na pour man ñu soppi loolu noonu yëpp. Jot na tamit.
Jot na, jot na ñu soppi loolu. Te gis nañu yéen les écrivains, macha Allah, lu bëri ci combat yi nga xamante ni àdduna bi daawoon na ko mëne, ci yéen lay jaar, yéen ay bind. Population bi jëriñoo ko. Ma jël benn exemple rek si suñu ancien président Léopold Sédar Senghor ak ñu si mel ni ñoom Aimé Césaire. Seen combat yëpp daanaka ci bind lañ ko def. Mais tey ji yow, est-ce que yaakaar nga ni tey boo jaaralee xeex mi ci bind, nit ñi dinañu jéem a comprendre message bi nga bëgg a véhiculer?
Loolu moo tax mun naa li may bind sax lu bëri dama koy commencé di ko soppe. Ma ne léegi du ma yem ci bind bi. Léegi dama koy def nit ñi di ko mën a seetaan. Léegi loolu moo tax sama livre bii mujj, muy wax immigration clandestine, ba ma koy soog a lancé, dama def li ñu woowee bande annonce. Xam nga bande annonce ñu koy gën a xam ci film. Waaye ma ni peut-être su ma wanee image, nit ñi seetaan, dinañ gën a mën a comprendre sans même ñu lire. Mën naa ne dinaa leen yombalal mbir mi, waaye tamit dinaa def de telle sorte que dina leen intéressé. Dinañ ah, li moom intéressant. Su ko defee, ah, kon xaam te maa jënd livre, peut-être su ma jënd livre dinaa ci gën a xam lu bari. Loolu moo tax tamit ma def benn documentaire buy génn dans pas longtemps, incha Allah, pour tamit fësal loolu. Parce que comme que dañoo nekk ci wàllum technologie, te tey jii peut-être pour nga gis livre sax ci boppam dafa jafe. Waaw, que ñëpp mooy li ma wax sànq rek, moo mu ngi leen yombalal lépp. Te dem nañ sax ba day livre yi mën nga ko lire sa téléphone. Mu ngi ay livres yu bare bari bari di ko lire sa téléphone. Léegi loolu la ñu mooy la dématérialisation aussi de l'information. Léegi loolu tax moo tax peut-être ñun problème bu ñu am, il faut que ñu dem si wàllum innovation. Écrivain bu mu mënti doon. Tey jii pour man dina gën a yomb que soo bind sa livre, au lieu ngay bind sa livre rek teg ko ñi ñuy jënd seen livre bi ba librairie dem toog seen kër. Que peut-être dina gën a yomb comme ni ngeen def ni invité ñu wax ci livre bi. Su ko defee ñi ñuy déglu xam ne ah, lii la bataaxal bi di wax. Su ko defee tam dinañ xam message fan la jëm. Ak tamit ñan ñoo ko war a yellool. Waaw, peut-être que problème boobu moom pour man na ñun kon nañu muñ rek. Dem ci innovation, fekk ci jeunes yi wala fekk jeunes yi wala fekk askan wi. Ñoom ci luñ gën a bëgg, parce que nit moom nee nañu balaa nga kaa mën a soppi, foo nga fekk ko ci lu mu bëgg. Ba pare su ko defee nga naxtaan ak moom. Wan ko essence message bi.
Wax ko fi lu am solo mooy que ni yéen jamono ji da ngeen war a xool naka ngeen def ba soppi ancien yi nga xamante ni modèle bu fi nekkoon mooy livre yi, au lieu que nit ñi di jël livre di lire, fekk mën nañ ko jaarale si xarala yu bees yi. Mais gis nañ léeg-léeg da ngay jaar si xarala yu bees yi, ñu naan la faaw nga jënd, boo jëndul doo mën a lire. Est-ce que yéen tamit jotul ngeen xool comme que yéen askan wee leen tax a jóg, ngeen yombalal mbir mi bëgg si bëgg a jot, bëgg si jot?
Dëgg la, xam nga loolu tax su ma ciy wax dinaa ne système yi ñoo bokkul. Tey jii par exemple France mën nga bind sa livre. Léegi le fait que nga bind livre, ñoom dañ koy dolleel, dañ naan soo bëggee am na système bi nga xamante ni dara doo ko dépensé pour ñu génne livre bi. Sénégal du benn. Tey jii soo bindee sa livre, faw nga fay pour sa livre génn. Maanaam système bi du benn. Parce que mën nañu priorité yi ñu ngi feneen, waaye pour man xam nga nguur bu ne sama budget damay jël chaque année 40 % dugal ci wàllum éducation. Pour man nañ ko ci maanaam war na ci am wàll. Peut-être jéem a aussi toogaat xalaat ñoom tamit seen biir, comme que ñoom ñooy kilifa yi. Waaw, ñu ne comme que tamit peut-être suñu niveau régressé na trop, wàcc na bu baax, parce que tey jii sama demee tey sama lycée, parce que dama fi faral dem delluwaat di gis samay ancien prof, ñu naan jamono bu ñu amoon ñun wute na ak tey jii, parce que nit ñi, élèves yi amatuñu motivation boobu, wala élèves yi ni ñu xarañee woon ñun, ñoom xarañeetuñ ko woon, parce que jamono soppeeku. Et tamit lu ci bëree bëri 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 élèves yi dañuy réer parce que li ñu manqué de repère, parce que xam nga ku xoolul, ku xamul, maanaam tey jii nga ne kii lii la fi defoon, ah, peut-être bëgg naa def lu mu méngoog moom lu mu defoon, dafay jafe. Waaw, peut-être ñun tamit bon, même su fekkee ne dañ koy yombal, maanaam ñi ñànk secteur bi ci boppam, maanaam éditeurs yi ñoom it maanaam dañuy teg lu metti. Loolu mooy problème bi.
Waaw, te it xam naa ne tamit ñoom tam su fekkoon état bi jàppale woon na leen tuuti aussi pour ñu mën a yombalal affaire bi, su ko defee tamit dina mën a am lu mu soppi ci wàllu woowu.
D'accord, kon da nga jàpp ni daal mbir mi ci nguur gi la, rawatina ci ministre de la culture, fa la mbir mi sooxee.
Waaw, pour man loolu fa la mbir mi sooxee, te jot na daal pour soppi loolu bu baax a baax, parce que lire dafa am solo ci nit.
D'accord, gis naa ni comme ni nga ko waxee sànq, bind nga benn téere jégleel ko li nga xamante ni moom mooy immigration clandestine, nga xamante ni am na benn jamono dafa lëmbe woon àdduna bi, rawatina biir Sénégal, ba ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Lan moo la gënoon a motiver yow ba nga xalaat ni man naa bind ci li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi?
Xam nga déjà sànq maa ngi doon wax, dama pare sama jàng, dama am sama bac, dem France. Mun naa ne toog dund naa France lu mat 12 ans, maanaam lépp li fa am xam naa ko. Te it lépp luy dund immigré, maanaam ñi ñëw te amuñu kayit, gis naa ne ñuy dundee. Te soo gisee yooyu yëpp, fekk ñun suñu jeunes yi fii ñu ngi gis leneen, ñu ngi gis li nga xamante ni méngoowul ak dëgg. Ñu ngi, parce que loolu ñu koy gis ci film tubaab yi wala ñu koy gis ci internet bi, ñu ngi naan bon, ah, France de dëkk bu kii la, waaye su ma yeggee rek maanaam jàpp naa ni tekki naa, parce que bari na ñi nga xamante ne jàpp nañu suñu xasee ba yegg rek tekki nañu. Ma ni sama devoir la man ma wax li am, parce que tey jii man dem naa ba pare li may def, xaaruma beneen bis bu ci topp ma ñibbi si waat sama dëkk. Yaakaar naa ne ñoom loolu ñu yaakaar ne moo fa am, su fa amoon dëggantaan naa fa toog, waaye tamit peut-être gëm-gëm yi ñoo bokkul. Parce que dama ne man sama àdduna peut-être dama ne Sénégal rek laay jëriñoo, tamit Sénégal kese moom laa gëm te ci laay mës a dellu. Peut-être xam nga tamit peut-être du ma critiquer aussi ñi ma demandool, parce que ñi ma demandool tey jii su ma xaymaa, mun naa ne 80% yi dañoo toog foofu pour liggéeyal tubaab bi. Te soo xoolee ba xool système bi, li ci garaaw mooy ñi ciy dem ñëpp, ñu ci bari état bi daf leen may bourse pour ñu jàngi. État bi su leen mayee bourse ñu jàngi, suñu paree jot seen lijaas, tubaab bi jël leen foofu ñu yeggale seen jàng. Maanaam xam nga loolu li ñuy woowee investissement à perte la. Waaw, loolu tamit dina baax trop tamit pour nguur gi tam am ci lu mu ci taxawoo. Waaw, parce que tey jii France su fekkoon dafa investir ci nit, en tout cas dëkk yi mag yi, duñu mbëkk bëgg a mbëkk, duñu mës a bëgg investir à perte. Mu leeral ne suñu paree dañ naan ñii dañuy dellu seen dëkk daal di jëriñ seen dëkk, kon mbaa ñun dañuy perte. Loolu mooy problème bi. Te loolu tamit c'est très important aussi ñu xalaatee léegi par rapport ak immigration clandestine. Li ma jàpp ni jar ko, maanaam pour man fépp foo mënti nekk te ngay ndaw, parce que dañ naan nga ndaw moom mooy ki am jot, mooy ki am temps. Maanaam jarut a yàqamti, parce que yàqamti ba dugg si loo xamante ni daf lay leer ni ñaara mën a am. Dee, mun naa ne dee bi sax mën nañu xayma 90% nga ciy fekk. 10% ngay am pour nga réussir, pour nga yegg. Te ñi dem ñu bari tamit suñu xaymaa tey, suñu xoolee seen situation demee fa noonu, parce que ñoom dañu am système bi nga xamante ni saa yoo duggee te mu leeral ni sa dugg jaarul yoon, ci mbedd bi ngay fanaan, ci sedd bi ngay fanaan. Te yàgg nañ fi wane image yu bari yu mel noonu. Waaw, pour wala leen ni suñ ñëwee maanaam dañ leen di mettre à l'écart de la société, bokkuñu ci société bi. Léegi ñeneen peut-être ñi ciy góorgóorlu wala ñu ci xaw am chance laay wax, mën naa ne du mat 10% ñi nga xamante ne peut-être dinañ leen ne bon, fii ak benn at wala 2 at wala 3 at ñu soog a am kayit. Te dafa jafe pour man nit moom nga jóg pour changer sa situation. Sànkatuma la ak déjà nga bàyyi sa dëkk, nga ne sama dëkk mun maa dimbali, beneen dëkk bi nga xam ne yow xamula xamaanu la moo lay dimbali. Déjà loolu rek tey na xel.
D'accord, ma ñëw ci benn mbir rek. Am na benn vidéo bi nga xamante ni seetaan naa ko te yow yaa ko def, mooy bi ngay dugg avion, jël bic, jël feuille, bind ne dëkk bii de maa ngi dem, mais jàpp leen lu mu yàgg-yàgg damay dellu si. Ban affaire daal moo la tax nga xamante ni man su ma demee dinaa ñibbisi? Est-ce que da ngay xaar, da nga doon xaar poste boo ñëwee di nga ko fekk parce que def nga sa jàng ba pare, wala wayjur yi wala xarit yi, lan moo la motivé woon ba nga ñibbisi bàyyi fa ñeneen ñi?
Waaw, xam nga sànq maa ngi wax lépp loo gis àdduna gëm-gëm la. Loolu ba ma koy bind maa ngi dugg ci avion, maanaam jour ba ma doon njëkk a quitté Sénégal laa ko bind. Te 12 ans plus tard, maanaam ba ma paree, ba ma war ma ne pare naa li may pare, ci laa ñibbisi. Parce que moo tax, parce que dama am gëm-gëm bi nga xamante ne dama àdduna dara yomb fi dara, waaye lépp mën na ne, waaye ci gëm-gëm. Parce que xam nga tey jii soo xool sax, soo nekkee ci benn affaire, nga ciy yëngu.
Yàlla suñu borom si boppam dina xool ndax li ngay def gëm nga ko wala gëmoo ko. Maanaam yow da ngay am devoir bi nga xamante ni naa woon Yàlla suñu borom ne li may def gëm naa ko, ak lu mu métti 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 dinaa jàpp. Waaw, xam nga soo taseeg benn jafe-jafe, ñaari jafe-jafe, nga bàyyi, daanaka ah kon kii gëmu ko woon. Boobu boobaa suñu borom day toog di la seetaan, mu ne ah, sama jaam bi de man xaw ma nag wate Yàlla xaw ma lu mu bëgg. Ah waaw, xaaral ma toog seetaan ko rek, xool lu mu bëgg ba mu bëgg dëggantaan. Parce que dañ naan loo xas ba bëgg dëggantaan, dina la jaral yenn yi, dina la jaral sacrifice. Ñun li ñuy dund Europe en tant que étudiant, duñu mën a mës a toog ba wax ko, waaye lu méttee métti la ñuy dund. Te li ñuy dund boobu maanaam ñun ci lay yem ak suñu borom. Parce que tey jii mën nañu su fekkoon jafe-jafe boo dund rek li ñu nekk Europe, pour wan leen ni ñoom image bi ñu am ci Europe amul. Suñu woon suñu yaay wala suñu papa ne ah lii ak lii ak lii, bu yàggee ñu ne dañoo yërëm nañ ñibbisi. Àdduna loolu la.
D'accord. Ma ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy sa gëm-gëm, te loolu nga bëgg, loolu ngay faral di jëfandikoo lu bëri, mooy littérature, di bind ay téere. Tey jii su ma la laajoon ban téere moo gën a marqué nga xamante ni moom mooy Ahmadou Diop ba mu inspiré wu bind, ci yan ban téere nga may jox?
Alors xam naa ne téere boo xamante ne peut-être dina laal li ñuy woowee engagement, te it peut-être dinaa ko tënk peut-être ci ñaari écrivain, muy Léopold Sédar Senghor, te it muy Victor Hugo tamit, parce que dama naan tout le temps ak lu mu metti metti, am naa dund fii ak am naa dund fële. Et que nit dafa am peut-être dafa war a am devoir bi nga xamante ni bu mu ne lépp lu baax rek sama dëkk la am, wala lépp lu baax sama xeet la am. Dinaa ne peut-être lu mu amee mën a amee lu baax ci man sama côté, noonu la mën a amee lu baax tam dëkk tubaab bi.
Loolu la Senghor doon wax, ouverture et enrichissement.
Exactement, voilà. Moo tax mu ne tout le temps aussi qu'il faut aller à une civilisation du donner et du recevoir. Parce que nga nit maanaam boobaa soo wóoloo yow li nga nekk rek, li nga doon kese, boobaa di nga sànq sa bopp te doo xam lay sànq, parce que fu muy jógee sori. Moo tax ma ne peut-être man sama wàllum engagement, lépp livre bi nga xamante ni dafay jóg pour soppi, waaw, lépp livre bi nga xam, bépp bataaxal bi nga xam dafay jóg pour def nit ñi changer mentalité, bépp bataaxal bi nga xamante ni Léopold Sédar Senghor bind na ko et que Victor Hugo tamit bind ko, parce que ñaari littérature ñoo bokk. Ndekam tamit littérature anglaise aussi am naa lu ma ci xam, mais pour man daal su ma doon jël ñaari bindkat yi nga xamante ne peut-être inspiré nañ ma trop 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 ci sama wàllum bind, mën naa ne ñaar ñooñu lay nekk, Léopold Sédar Senghor ak Victor Hugo.
Gis nañu tamit ci écrivain yu bëri, ñoom suñuy bind daanaka seen dund rek, maanaam seen expérience bopp la ñuy jéem a di bind. Mais est-ce que loolu tamit, parce que tey jii man lu fekk ma toog nga xamante ni am naa mille et un problème yu ma soxal, lu ci mel ni emploi, lu ci mel dara, yow nga xëy di ma nettali bi may nekk Paris fii laa doon dugg lii, est-ce que loolu tamit dina motiver nit ñi ba ñu sawar ci li ngeen di bind?
Waaw, loolu moo tax tamit ñu ne écrivain dafa war a nekk témoin de son temps. Nga peut-être à partir du moment où soo nee bon ba may nekk lii, maanaam yow yaa ngi wax benn période. Léegi période boobu nekk sa vie personnelle kese la ñuy gis, dinañ gis la ngay dund. Léegi ci li ngay dund noonu dafay war a méngoog ak askan wi lu ñuy dund.
Comme Mariama Ba une si longue lettre. Boo seetee Temps yëpp ñu ngi si.
Voilà. Voilà.
Génération yëpp.
Exactement. Et tamit soo xoolee tamit livre bi, Émigration clandestine, mën naa ne dina am benn personnage boo xamante ni ñoom juróom lañ. Suñ ci xoolee juróomi nañ ne ah, kenn ki xaw naa niroog Amadou. Duñ ne parce que duñ ne kenn ki moom nee na Seydou Tall la jàngee. Nee na lii la gëmoon, dafa gëmoon mbirum politique, dafa gëmoon mbirum jeunesse. Maanaam ci juróomi benn laa ci tànn. Pour man am itam nee nañu écrivain moom maanaam lu mu mën a naxee naxee naxee, soo xoolee ba xool ci livre am, am na wenn wàll bu bari da cee wax ci dundam. Waaw, parce que wàllum immigration clandestine, comme que man dama jàpp ni sujet bu important la. Loolu moo tax peut-être su ma doon bind leneen, peut-être naa bind ma ne bibliographie, mais ma ne ah, comme que sujet bii nii fu mu toll nii moo nekk li nga xamante ne moo fi gën a fës fu mu toll nii. Jot nañu wax ci. Loolu moo tax ma bind livre boobu. Te ci livre boobu, c'est important aussi ñu wax, parce que ñu ngi koy tuddee, maa ngi ko tuddee L'appât du pain. Pour wax nit ñi le fait que xam nga tubaab bi nee na la recherche du pain quotidien, le fait que nga jóg nga ne da ngay dem wuti li nga xamante ni yow moom nga war a dina war moom sa famille. Ñu ne le fait que loolu di leen attirer, maanaam di leen dugal ci lu ne, noonu lay woowee, loolu laa woowee livre bi L'appât du pain. Te it sànq xam nga nee naa la juróomi personne ñoo ci nekk. Te juróomi dafay représenter loxo, xam nga loxo juróom baaraam ñoo ci nekk. Waaw, Te maanaam soo jëlee, dafa mel soo jëlee tey loxo, nga dugal ko ci benn pax. Pax boobu soo ko dugalee, maanaam xamoo lu nekk ci biir ak lu nekkul ci biir. Nga génnee sa loxo, nga gis ni manqué na la ñetti baaraam. Waaw, loolu mooy immigration clandestine pour man.
Comprendre ma. Expliquer ñu.
Maanaam nga tey jii soo gisee benn pax tey jii, nga jël loxo, nga loxo mooy wuti. Loxo mooy sooy góorgóorlu, loxo mooy tax nga am. Saa loo am rek sa loxo lañ koy teg. Waaye tey jii soo jëlee sa loxo nga ne xaara léegi mooy juróomi personnage yi ma la waxoon sànq rek. Mooy ku ci nekk mu ngi représenté benn. Nga jël loxo bi, nga dugal ko ci benn pax. Léegi dafa mel ni maanaam pax bi mooy gaal gi. Jógee ci gaal gi, xam nga gaal gi dañ tase géej gi, parfois mu mer. Wala parfois vague yi kii, ay nit ñi wadd, ay nit ñi, waaw. Xam nga boo doo xam li xew. Léegi kañ ngay xam li xew? Su jeexee. Su jeexee, maanaam soo génnee sa loxo nga gis ne ñetti baaraam, maanaam ñetti nit dee nañ wala ñeenti nit dee nañ. Lu ci des mooy maanaam def nga risque boo xam ne xamoo woon lu mu jur, lu mu doon jur. Man maanaam noonu laa.
Loolu mooy immigration.
Voilà, loolu mooy immigration clandestine.
Macha Allah, am na solo. Moo fàttali rek mbokk yi, yéen a ngi teewlu, macha Allah, seen émission Parole à la commune fii ci Safina FM 98.2, kaddu gi di bawoo fii ci Scat Urbam, Grand Yoff, Dakar. Ñu ànd tey ak suñu invité di Amadou Diop. Amadou Diop di doomi Sénégal mi nga xamante ni, comme ni mu ko junjee sànq, def na njàngam fale ca France, jot na dem ay Angleterre, def na ay recherche yu bëri, bind na ay téere du ci mel ni comme bu mu mujjee wax fii nii nga xamante ni ci mbëkk mi lay wax et tout. Waaye tamit Amadou am na benn mouvement bi nga xamante ni mu ngi tudd Grand Yoff sama Grand Dakar sama gox. Mouvement boobu laa bëgg nga wax ñu ana lan moo ko tax a jóg.
Alors mouvement boobu ñu ngi ko sanc depuis 4 at tey jii. Maa ngi ko sanc ba ma ñëwee vacances, parce que maa ngi toogoon France lu yàgg, maa ngi foogoon maa ngi toogoon France 3 at, maa ngi doon soog a dellu Sénégal. Léegi ci sama dellu Sénégal boobu, ma ñëw sama gox Grand Dakar, ma gis ne dara soppeekoo fa. Ma gis ni li ma dem yëpp, maa naan nga de la même façon peut-être ñenn yenn communes yi, ah lii def nañ tali bi, fii def nañu lii. Dara, maanaam même place.
Ñaata at? 12 ans nga def bitim réew.
Bitim réew.
Ñëwaat fekk dara soppeekul.
Dara soppeekul.
Grand Dakar.
Dara.
Waaw, yéen moom seen njiit yi fu ñu nekkoon?
Jar naa laaj.
Expliqué ñu.
Waaw, léegi loolu ba mu amee, ma ni ah am naa lu ma métti loolu, ma ni ah comme que man doomu Grand Dakar laa, war naa mën a am lu ma defal Grand Dakar. Ma ni dinaa jël jeunes yi, parce que tey jii dama naan jeunesse moom, ci moom lañ mën a dësandal lu bari ci avenir réew. Ci laa créé mouvement boobu. Mën naa ni à 90% ay jeunes kese. Ba ma ko sancee, man leen léegi dañ koy teg ci li nga xamante ni mooy indi wàllum développement. Waaw, maanaam domaine santé, domaine éducation, waaw, domaine jeunesse, lépp lu ko tënk. Te it demoon na ba nga xamante ne ma signé benn partenariat ak benn dëkk bu ñuy woowee Perpignan, pour su ko defee ñuy mën a collaborer ci domaine yooyu. Te it jeexagul, parce que ñu ngi ci dox ay jéego yu bari. Ñu ngi dox tamit ci wàllum partenariat yu baree bari yi nga xamante ni xam naa dinañ ci ñëw du yàgg dara.
Incha Allah, xam naa ne dinañ ko gën a xóotal bu baax laata émission bi di jeex, incha Allahu rabbi. Donc comme ni ma ko waxee sànq rek, ba tey seen émission Parole à la commune la, kaddu askan wi moom ngeen di teewlu fii ci Safina FM 98.2. Ñu ànd ak tey suñu invité di Amadou Diop, comme ni ma ko waxee, écrivain la, macha Allah, waaye tamit di yëngu ci yeneen fànn. Commencé nañu sax di junj li nga xamante ni moom mooy aspect politique, parce que ku wax moom mouvement tuddee ko Sama Gox, mooy que ni yow daa am li nga bëgg a soppi ci biir gox bi. Bi nga ñëwee, nee nga at yi nga toog bitim réew, ñëw nga gis dara soppeegul foofu. Mouvement bi ana yan jéego la def tey ba mu fekkoon si point A mu yóbbu ko si bay point B?
Voilà, alors dans un premier temps, wàllum santé, maanaam wàllum santé dañ cee investir ci lu bari. Dem nañ maanaam ci partenariat bi. Amoon nañ li nga xamante ne ay cérémonie de don la, comme temps fan yële passé. Ñu ngi defoon ay don lit pédiatrique centre de santé Grand Dakar. Waaw, defoon nañu tamit may fi ay garab. Waaye pour man li gën a amam solo mooy maanaam partenariat bële lim ñuy indil. Partenariat bu ñu signé ak Perpignan. Ñoom maanaam pare nañ tey jii pour gën a yaatal mbir mi. Waaw, parce que xam nga partenariat mën naan dafa jël temps la pour teg jéego yu ñu gën a soxla yu bari, mais ñoom mën nañ ni tamit dinañ concentrer plus li ñu woowee éducation, parce que loolu mooy yee nit ñi.
Loolu mooy tax tamit suñ ñëwee présenté ñu projet, ñu mën a xam fan la ñu bëgg a yóbbu ak fan la ñu bëgg a dem. Waaw, parce que xam nga wa àdduna bi dafa tënkee li nga xamante ni wàllum coopération dafa nekk lu am doole. Dafa tax dafa nekk li nga xamante ni tam day tax nit ñi mën a soppi seen doxalin, nit ñi tam mën a inspiré wu ci ñeneen lu ñu def. Parce que tey soo jëlee commune bu mel ni Grand Dakar, nga dem Perpignan, nga dem Pia, nga gis ñoom ni ñu structuré, nga ni peut-être bëgg naa ñoom wàllu wu ñu def ci wàllum santé, ñu am bu mel noonu, wàllu wu ñu def ci wàllum éducation, ñu am bu mel noonu. Maanaam coopération boobu mooy tax moom mooy gën a may doole, parce que tey jàpp naa ne commune am na commune yi nga bu bëri yi nga xamante ni tur bi rek moo fi nekk. Peut-être maire yi ñu ngi diriger maire yoo xam ne amul moyen. Yow peut-être ni nga mën a def mooy am coopération, am ki nga xamante ni loolu moo koy tax a jóg, dimbali tam ci yenn fànn yi. Waaw, pour man, parce que peut-être tey jii su weesoo yenn mairie Dakar wala Almadies yooyu nga xamante ne ñoom seen commune bëri na ay sociétés yu fi implanté wu, dinañ am moyen. Mais soo nekkee commune bi nga xamante ni peut-être li ngay jot ci wàllum recette bariwul, taxaw koo demee noonu, peut-être li ngay jël ci wàllum social kese lay dem, jëmalul kanam réew, jëmalul kanam commune.
D'accord. Léegi yow bi nga ñëwee, lan nga si yan point nga jël comme nga xamante ni yii c'est des points à relever? Lu ci mel ni sànq maa ngi dégg si sa wax santé nga gën a accentué wu. Est-ce que tamit jotul nga xoolaat ci yeneen points yi, lu ci mel ni éducation, lu ci mel ni emploi? Te tey jii jeunes yi lu ñu gën a soxla mooy wàllum xëy.
Dëgg la. Mën nañu sax ci lu ñu gënoon a concentré mooy wàllum éducation, parce que dama naan man déjà personnellement xam naa éducation lu muy wane ak lu muy joxe. Waaw, wàllum xëy bi tamit peut-être xaw na gën a jafe, parce que suñu xoolee tamit maanaam politique bi ñu sanc Sénégal, problème mooy peut-être di nga gis jeunes yoo xamante ni sax di nga am diplôme, di nga jàngi am master 2, toog di xoole. Waaw, parce que beneen problème mooy maanaam gis nga su fekkee amuñu même système, maanaam selon besoin yi, selon société yi li ñuy soxla. Tey su fekkee da ngay def diplôme pour am diplôme rek toog, doo am xëy. Wala tamit su fekkee yow, moo tax ñuy woowee formation professionnelle, maanaam suñu leen professionnalisé wu ci liggéey yi am sur place, liggéey du mën a am, xëy du mën a am. Léegi loolu nag peut-être dafa laaj, xam nga yàggul dara, defe naa ne 2 weer, 3 weer ci ginnaaw, maa ngi doon wax ma ne dafa jot ñu organiser li ñu naan les assises de la jeunesse, parce que man suñ ko kii, maanaam wàll bu nekk dinañ ci laal, parce que yooyu politique yu am doole yoo xamante ni la état bi moo ko mën a impulser. Waaw, parce que tey jii tamit soo demee bay dégg ñu ne wàllum immigration clandestine, mooy fan yële passé amoon moor yu bëri, ba ministre bi ŋànk mbir mi ne Sénégal amul problème mu emploi. Loolu ay wax yoo xamante ne dañ koy déplorer bu baax a baax a baax, parce que bu man tey nga soo xëyee même tam de la même façon événement yi amoon fan yi, gis nga su fekkoon ni ñooñu di doon manifester, su fekkoon amoon nañ xëy wala tal nañ leneen, kenn du leen fa fekk. Waaye xam nga tey jii nga xëy am jot bay bëgg a dee, ah, rien que le fait que moom mu empêché la nga mën a toog sa kër rek, amoo loo def.
Fuñ la war a
fuñ la woo nga wuy.
Dëgg la, dëgg la. Ñu ñëw ci li nga xamante ni ba tey si mouvement bi, ginnaaw bi nga créé mouvement bi, parce que moom boo ñëwee ci kër, faaw nga waxtaan ak borom kër gi. Borom kër gi au niveau de Grand Dakar mooy maire bi. Est-ce que bi nga ñëwee jéem nga waxtaan ak maire bi? Parce que tamit nit doo ñëw ak kilifa nu mu mënti bindoo, doo ñëw daal nga indi sa programme bopp sans pour autant nga wane ko. Est-ce que jéem nga waxtaan ak maire bi ne ko lii dama ko indi ngir suñu ndaw yi, ñu jéem si waxtaan naka la ñuy def ngir solutionner seen problème?
Waaw, alors bu dul benn di ñaar, ah waaw, parce que ñu tamit naan dañuy topp li nga xamante ni wàllum administration. Waaw, tey jii mënuma bind partenariat ci turu maire bi te waxuma ko, wala mënuma bind ma ne damay def jumelage te it ki ŋànk, en tout cas ki am responsabilité bi, waxoo ko. Boobaa du doon yoon, te boobaa tam doo tegu ci li yoon, te boobaa doo mën a inspirer confiance. À chaque fois, bu dul benn di ñaar, et je peux prendre en témoin en tout cas plusieurs personnes qui ñoo xamante ni tamit ñu ngi ci paysage politique Grand Dakar. Bu dul benn di ñaar ñëw nañu proposer, bien sûr, surtout déjà yàggul dara kañ ci wàllum santé bi. Bi nga xamante ni nañ ne bon, Grand Dakar am nañu problème ambulance. Man ñëw naa sama wàllu bopp, jël sama projet, Ñëw waxtaan ci ak maire bi. Waaye sottiwul. Affaire nag du ma ko critiquer, peut-être xaw ma tam ci lu mu toogal, lu mu toogul, wala peut-être dina ne budget bi voté nañ ko ba pare, prévoir wuñu lii, prévoir wuñu lële. Waaw, mais pour man, soo toogee ci ñu jox la at commune. Waaw, ngay maire bi depuis 10 at. Ak lu mu tuuti tuuti, ah, xanaa sa centre de santé sax dañ ko may benn wala ñaari ambulance su fekkee soxla na la, parce que jàpp naa ne tamit lu mu tuuti tuuti am na budget bu ñu prévoir pour santé. Lu mu tuuti tuuti, parce que man tey jii mën maa gëm ne depuis ay ati ati at, tey jii problème mooy mënoo toog nga ne ah pourtant maire bi def na fi lii, wala nga teg ci sa baaraam nga ne ah, def na fi lii. Amul. Xam nga, c'est problématique. Boobaa di nga ne ah, xaalis bi boobaa fan la jaar?
D'accord, donc su ma comprendre bu baax, yow jamono ji jaaxal na la trop gox bu mel ni Grand Dakar toog pendant 10 ans di am budget te defuñu fa dara.
Dara maanaam tey jii munoo junj baaraam nga ne lii nii la fi maire bi def.
Mais loolu tamit, est-ce que yéen jotul ngeen jóg dénoncer ko?
Waaw, moo tax ñun ñu ngi ñun xam nga nee na ñun ay borom maam ay kilifa lañ, dañuy xaar li yoon permettre. Élection nga ñëw, su élection ñëwee, ñun dinañ teg programme bi nga xamante ni mooy wane ñun li ñu bëgg ci askan wi mu soppeeku.
D'accord, donc loolu day wane ni que jamono ji Amadou Diop candidat la pour la commune de Grand Dakar.
Alors ñu ngi ci maanaam ñu ngi ci réflexion, maanaam ñu ngi waxtaan suñu biir. Mais pour man peut-être formule bu gën a am solo bi mooy def de telle sorte que Grand Dakar maanaam gis ci intérêt am, Grand Dakar gis ci avancement am. Formule bu ñu mënti am tamit, waaw, mu nekk intérêt Grand Dakar, parce que dama naan à chaque fois Grand Dakar moo ñu gën a am importance fuuf. Waaw, moo ñu ëppal solo fuuf. Grand Dakar fu mu gagné la ñuy gis. Su fekkee Grand Dakar nag dafa gis ni ah, sama intérêt mu ngi ci Amadou Diop wala mu ngi ci diw, ñun bu waa ci loolu la ñuy nekk, parce que dama naan Grand Dakar saa yu soxlaa rek, ah, ñun dañuy nangu perte de, incha Allah.
Mais discours bi nga tenir nii, c'est pas un discours nouveau hein, pour un candidat wala quelqu'un qui prétend à un poste. Tout le temps dañ naan ñun askan wee ñu bàyyi fii, mais une fois ñu falu rek dañuy fàtte askan wi. Est-ce que tey jii yow mën nga jox ay garantie yu wóor que tey bu la waa Grand Dakar tey bu ñu la choisiroon teg la ci bopp maire yi, di nga fa di nga di nga nekk là pour la population, te it di nga def ay programmes yi nga xam ne ku nekk di nga ci gis sa bopp?
Waaw, xam nga sànq ba may commencé sama explication, dama ne man sama wàllu bopp, sama dund yëpp dama ko teg ci gëm-gëm. Xam nga loolu moo tax ma jàng science politique. Loolu moo tax maanaam sama parcours bi soo xoolee dafay ça tourne autour de ça: engagement politique, jeunesse, maanaam li nga xamante ni dama ko ñorool bu yàgg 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 yàgg, maanaam nekkul tey. Maanaam xam nga ki day yàgg ci mbir. Xam nga tey su ma gisee peut-être ñi nekk aux responsabilités, maanaam dama naan à chaque fois ils sont arrivés aux responsabilités par accident. Diw mooy xam diw, bon, xam naa kii mooy jiite, ah, su fekkee su ma ko waxee mu jàpp na la jàppale. Man dama doxee si li nga xamante ni ma ne comme que lii mooy objectif à long terme bi, nii laay def pour jaar ci. Maa dama jël 10 ans ci ginnaaw, ma ne kon nii laa war def, lii mooy yoon bi. Waaw, loolu moo tax ma ne xam nga ñun peut-être suñuy jàng science politique nañ jàngal ne ñu lii mooy yoon pour doxal commune, lii mooy yoon pour doxal département, lii mooy yoon pour jiite réew. Loolu maanaam ci laa mës a sax ci gëm-gëm boobu. Te it maanaam loo xamante ni da nga koy tari, day fekk loo xam ne da nga ko jàng. Tey jii tamit su ma xoolee, xam nga tey jii soo jëlee dëkk bu mel ni France wala dëkk yu mag a mag yi, maanaam pour nga évoluer ñoom seen domaine, maanaam gestion politique, responsabilité, il faut que nga jaar foofu. Tey jii su ma jëlee Jacques Chirac, ma jël Emmanuel Macron, ma jël François Hollande, ñoom ñëpp loolu lañ jàng. Dañ ne naan yow lii mooy sa ambition, lii nga bëgg a def, fii mooy yoon pour jaar fi. Tey jii su ma jëlee ñi ma sa jiite Sénégal, su ma jëlee Léopold Sédar Senghor, su ma jëlee Abdoulaye Wade, su ma jëlee Macky Sall, ñoom ñëpp kenn def fi loolu. Yaa ngi dégg? Peut-être loolu moo grave. Moo tax à chaque fois dama naan ñun soo dañuy am président yoo xamante ni bon, au tout début, maanaam peut-être ba ñuy nekk étudiant, politique mosul nekk seen biir, waaye jékki-jékki nañ circonstance def nañ rek, par accident ñëw nañ, ñu ne ah, kon ko demee nii, xaar ma def. Peut-être boo man loolu mooy différence ak man.
D'accord.
D'accord, su ma comprendre bu baax mooy que ni yow da nga jaar ci yoon bi nga xamante ni tey yaakaar nga ni incha Allah mën nga yegg li nga xamante ni moom mooy mairie bu Grand Yoff.
Grand Dakar.
Grand Dakar, ngeen baal ma, xam nga rek gox rajo bi moo nekk ci goxu Grand Yoff, moo tax tout le temps te it Grand Yoff, Grand Dakar. Voilà, donc ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono. Gis nañ ni jamono ji, fan yi ñu génn, Sénégal rawatina Dakar tàngoon na lool. Te lu ko indi mooy ci li nga xamante ni benn problème bu boole ba ñaari citoyen, kenn kii di xale bu jigéen, keneen kii di homme politique. Mais bu demee ba si biir, gars yi jàpp ni am na lu ci xaw a rax. Yow tey jii boo gisee coow bu tourner autour de Adji Sarr, Ousmane Sonko, sa gis-gisu bopp, politique la wala nu mu demee?
Alors déjà, xam nga homme politique moom, ci lu mu mën a dugg rek dafay rëy. Waaw, parce que mooy nit ñi nga xam ne dañ leen xam. Dañu mënta dugg rek, daf mel ni tey ji même su du politique, suñ déggee ñu ne Youssou Ndour def na lii rek, noo mën a def wax ji jóg. Waaw, léegi quant à politique la ou pas, homme politique, pour man lépp loo dugg rek, même su dul politique, dinañ ko politiser. Mbir mi tamit lu tax mu yegg foofu, c'est que xam nga tamit li gën a yokk li gën a yóbbu mbir mi foofu, c'est que nit ñi, maanaam li ko gën a yokk, maanaam dañoo nekk benn mentalité bi nga xamante ni ku njëkk a wax rek wala ku ëpp lu mu wax rek ñu ne yaa am dëgg. Xam nga tey jii su ma desandoo si preuve yi ñu jot a wax ni bon, lii moo am, lii moo am, lii moom, xam nga da ngay jékki-jékki rek ñu ne audio bi, ñu ne ah, kii def na kon, ça veut dire que nii la demee. Xam nga yu si bëri, xam nga maanaam bañ doon spéculer, foofu lañ commencé. Léegi le fait que maanaam suñ dëkk, li ñu war a def attention mooy maanaam ñu war a bàyyi déggee benn nopp. Maanaam bis bu ñu déggee ni lii la rek, ñu ne ah, kon lii la, jeex.
Bari na fi de.
Bari na fi trop. Mais tamit peut-être côté moom bu mu juumee mooy gis nga peut-être am na fi ngay toll foo xamante ne à un certain niveau de responsabilité. Gis nga suñ ne yaa ngi fa woon rek, maanaam tooñ nga sa bopp. Su amee, su amul. Maanaam xam nga tey ku ne da nga jóg pour jiite réew. Pour man war nañ la mën a dégg feneen. Wax ma def na wala deful de. Waaye pour man war nañ la mën a dégg feneen ak ci leneen que ci foofu.
Ah mais moom wax na moom, bon, c'est comme tout le monde, ah, dafa am lu mu sentir ci yaramam, jàpp na ni war na fa mën a dem, mu dem. Donc nag loolu man je ne vois pas le mal.
Ah, peut-être bu boobaa dinañ ne pour faju ji la. Ah man de, ah, peut-être mu nekk urgence, waaye ci li ma jot a xam, nit ñi nga xamante ni peut-être dañuy am lu leen metti seen digg ak seen yaram. Bu baax su faju 22 heures moom, ah, dina doy waar, xaw ma nekk.
Kon daal yow da nga jàpp ni Ousmane Sonko moom lu mu def te warul ko woon def mooy dem ci bërëb boobu.
Pour waaw, pour man Ak heure boobu.
ak heure boobu. D'accord, donc
Def nag deful, aw ma ci dara lu ma leer.
D'accord, mais man li ma xaw a jaaxal mooy damay jékki saay dégg nit ñi naan non, Macky Sall moo nekk derrière tout ça. Yow est-ce que bokk nga ñi gisee ni mel que ni njiitu réew mi moo nekk ginnaaw mbir mi?
Waaw, xam nga maanaam pour aussi dem ci wàll bi nga xamante ni nit ñi ni ñu xoolee. Gis nga tey jii, gis nga peut-être station bu ñu doon lakk fi sax wala accident am sax, ñu ne président la. C'est que ñun Sénégalais gis nga tey dara day am ci mairie wala ci commune, wala ñuy wax maire bi la de, dañ naan président la. Sénégalais moo am tàmm, moo tàmm loolu. Maanaam lu mënti am rek, automatiquement dañ naan ku nekk ca bopp ba la. Am nañ habitude boobu trop. Te maanaam dañu xool peut-être aux alentours ñan ñoo sënk, maanaam kan ak kan la. Loolu moo tax au début ñu ne affaire privée la, nit ak nit la. Waaw, parce que jusqu'à présent dégguma ne Macky Sall moo signé, moo def plainte beeg, dégguma ko, gisuma ko, xamuma. Waaw, maanaam su fekkee wàllu maanu rek moo tax ñuy wax, pour man def raccourci boobu, ah, tey na xel de.
D'accord, mais ñi le fait que ñu naan jarbaatu diw moo dem jëli ndaw si, te jarbaatu diw boobu xaritu njiitu réew mi la, est-ce que tamit loolu du naan maanaam coïncidence douteuse quoi?
Ah, mën nañoo jàpp lool, parce que lan moo tax ñu mën a jàpp lool? Maanaam nit ñi dañuy wax tam lu leen arrangé. Xam nga tey ji soo xoolee ci wàllum communication Sonko ci boppam, à chaque fois Président lay wax, président Macky Sall lay wax. Communication politique la tamit, maanaam moom lal na benn stratégie bu nga xamante ni tamit maanaam su ko mayul doole dina ko may, maanaam mu am mu toll beneen niveau, parce que su nee Macky Sall, xam nga tey jii soo am xam nga soo seetloo tuuti, à chaque fois su président Macky Sall nar a wax, Sonko dafa jël bis bu mu wax. Seetlu nga loolu. Xam nga depuis bañ génnee ci élection yi ba dafa ne moom du président am. Jàppee ko comme président am. Même su fekkee pour man tamit erreur la, parce que àdduna kenn xamul. Parce que tey jii mun na am mooy nekk prochain président Sénégal. Mu am tam ku koy def noonu tamit. Waaw, peut-être du doon lu ko neex, parce que am na benn respect bi nga xamante ne dafa war a am, parce que lu mu tuuti tuuti, dañu war a wax ne président institution la. Waaye quant à mu ngi woon ci biir. Mu ngi ci biir. Man li ma gëm mooy pragmatisme, maanaam ñu ne ma: "Amadou, kayit bi firnde na kii ak kii moo def lii." Ma ne: "Ah d'accord, kii loolu gëm naa ko." Waaye tey jii lépp lu ñuy wax loolu noonu yëpp mu ngi ci wàllum spéculation, maanaam ñu ñuy wax yëpp, suñu leen tegoon kaa bi duñ ko waat, parce que wóoru leen. Fekkee wuñu, fekkee waanuñu, dañoo toog ni ñun ñu dégg ne problème am na. Léegi ku ci nekk nag, waaw, di ki di commentaire fii, ku nekk ak camp bi nga nekk, ngay défendre sa bos.
D'accord. Gis nañ bi mbir mi amee ak coow bi si jib yëpp, am na police, gendarmerie def na enquête am. Jékki saa ñu woo ki nga xamante ni moom Ousmane Sonko, nee na moom du dem wuyu ci gendarmerie parce que ñooñu amuñu li nga xamante ni moom mooy maanaam pouvoir yi tax ñu convoquer un député. Balaa muy dem wuyu ji, faaw ñu dindi immunité parlementaire am. Dindi nañu immunité parlementaire bi, loolu jur coow ni ñu ne non, am na li nga xamante ni lu ñu si waroon a def, defuñu ko. Procédure bi bu nit ñi dindee immunité parlementaire ak bi muy dem wuyu ji, coow bi si am yëpp, noo ñu koy jàngatalee?
Alors, dans un premier temps, waaw, dëgg la, dëgg la ni ku xas ba nekk député moom, am na maanaam lu la protéger. De la même façon aussi ambassadeurs yu nekk ci dëkk yi tamit dañu am immunité également voilà, diplomatique. Yoon la. Waaye tamit pour man, xam nga tey ñu ne diw yaa def. Waaw, maanaam boobu, waaw, pour dalal xale nit ñi sax. Nga ni: "Ah, man de kon defuma, xoñ ma woo ma wuyu la." Parce que pour man mauvais exemple lay nekk après. Maanaam ni da ngay suuraale après. Que tey jii maanaam ku ñu mënti tooñ tey jii mu ne: "Non, man moom du ma wuyu ji parce que lii ak lii ak lii." Bu boobaa dina joxe mauvais exemple, parce que boobaa dina ne: "Ah, diw tam defoon na ko, man tam pareil, même chose." Parce que maanaam soo bëggee sooy dox ci tànkum njiitum réew, dafa am lu bari looy sóoraale. Déjà de un, li ñuy woowee respect des institutions. Nga ni: "Man damay respecter le fait que justice nii la tëddee, sama loi wu dëkk nii la tëddee, kon naa def tout ba conformé wu ci." Su ko defee yow koo mën a war a mën a rappeler à l'ordre dans le futur, mu ne: "Ah, wax dëgg Yàlla de, moom ci boppam ba mu ci nekkee dafa toppoon yoon, kon xaaral ma topp yoon." Waaw, xam nga mbir mi lu ci lalu mooy le fait que ñu politiser ko. Xam nga politique tam ñu ngi koy tënk ci wàllum rapport de force. Ñu ngi koy tënk tamit ci wàllum propagande. Xam nga tey jii Sénégal peut-être ku xamoon Ousmane Sonko sax xam nga wala dégg nga, waaw, xam nga peut-être loolu la ci doon wut. Waaye tey jii rapport de force boobu maanaam gën na ko may, maanaam fu mu tax ma mu gën a taxawee chef de l'opposition. Waaw, peut-être loolu la ci doon wut. Waaye pour man tamit su jaree ba nga xamante ni dafay yegg fenn fii nga xamante ni nit ñi di ci ñàkk seen bakkan, nit ñi di Sénégal di ci perte xaalis, bu boobaa patriotisme bu ñuy woote, ah, dina jar a xoolaat.
D'accord, mais le fait que déjà moom mu xëy tamit dem tam di wuyu ci nguur gi, ñëw bëgg ko ne yow fii ngay jaar, loolu tamit est-ce que nekkul ni dañ ko xañ ñi nga xamante ni moom mooy liberté am? Parce que tamit comme ku nekkul ni ku ñu reconnaître coupable ba di ko yóbbu, moom dem na di wuyu ji, waroon nañ ko bàyyi tamit mu choisir yoon bi nga xamante ni moom la bëgg a jaar.
Alors ci boobu mooy maanaam xam nga ku ci nekk dafay défendre camp, te pour man tamit suñu autorité judiciaire lu mu mënti demee, maanaam peut-être ñooñu am nañu information yi nga xamante ni comme que muy préfet de Dakar, que muy en tout cas autorité administrative, mu ne carrément objectif bi de mooy wuy ji. Waaw, mais circonstances yi ak circonstances yi moo tax nañ jaari Kii tam am lu mu am information yu mu am, maa ku ci nekk sa camp ngay défendre. Ne man di arrangé ma lee ma arrangé. Boobaa.
Dinaa la bàyyi léegi nga développé, incha Allah. Dañuy dali bu ñu la jàppee dina léegi seen émission Parole à la commune. Tey ñuy dalal ki nga xamante ni moom mooy Amadou Diop, comme ni ma ko waxee sànq, écrivain la, waaye tamit di yëngu ci di jiite tamit benn mouvement bu ñuy duppee Grand Dakar Sama Gox. Moom la ñu invité tey, waaye tamit xelam màcc lool ci wàllum politique, ndax science politique la doon def. Tey nag ñu doon waxtaanee li nga xamante ni moom mooy wàllum téere ñuy bind, mooy livre yi, ak naka la ñu gisee littérature ak fu mu toll ci suñu réew, waaye tamit wax ci li nga xamante ni moom mooy événement yu jot xew fii ci Sénégal. Ginnaaw bi nga xamante ni wax nañu lan moo tax mouvement Grand Dakar Sama Gox jóg, lan moo ko tax a jóg ak lan mooy li nga xamante ni moom mooy programme bi mu nas ngir changer xar kanamu Grand Dakar. Dañuy ñëwaat rek ci nga xamante ni moom la ñu nekkoon. Nga ne stratégie la, kii naan ñii am na ay renseignements yu ñu jot waru fa jaar, kii naan man war naa fi jaar et tout. Mais ginnaaw loolu, est-ce que jàpp nga ni yóbbu kon bu ñu ko yóbbu bis boobu jaar na yoon, wala am na lu si xaw a kii daal lëndëm tuuti?
Waaw, peut-être xam nga instant yi ko jël yóbbu ko, ñoom jàpp nañ ne su continuer noonu, peut-être trouble à l'ordre public dina gën a yokk. Waaw, xam nga à la base ñu ko waroon yóbbu pour mu wuyu ji pour affaire viol bi. Waaw, léegi peut-être c'était pour éviter à ce que manifestation gën a yokk le temps mu yegg. Waaw, parce que xam nga ñu ngi nekkoon benn tronçon bu xaw a doy waar. Maanaam soit jaar université bi nga xamante ni.
Zone de tension la.
Voilà, tout le temps zone de tension la. Et tamit bon, ñii naan non, pour éviter loolu, war nañ ko jaarale corniche, moo gën a gaaw, comme ça su ko defee dina wuy ji, après peut-être delluwaat këram su fekkoon dafa war a delluwaat këram. Pour man mooy sànq li ma wax rek, autorité administrative bi nee na, maanaam préfet nee na il faut que mu jaar noonu, parce que autorité la au-dessus moom par rapport ak li xew. Maanaam yoon nee na ci wàllu woowu, préfet moo am baat ci kaw moom ak lu mënti demee. Pour man yoon na, maanaam ci wàllum prérogative préfet bi. Waaw, xam nga dëkk nañ ne tamit su fekkee ku ci nekk da ngay def la neex rek, dañuy daanu ci li ñuy woowee anarchie. Waaw, parce que yoon dëkk boo gis dafa am yoon. Waaw, maintenant su fekkee moom nga député la, su fekkee peut-être yoon boobu noonu dafa nekk li nga xam ne dafa tey xelam, peut-être tey jii dina toog assemblée ne ah, lii ak lii lii war ñu ko defee nii, boobaa indi ci ay kii, su ko def ñu nar a voté beneen loi, ñu modifier, parce que dëkk boo gis noonu la tam, loi yi dañ koy xëy di ko parfaire. Ñu ne par exemple pour éviter yenn yi, léegi nañ def lii, nañ modifier loi bi nii, loi bi ne peut-être boobaa moom dana nekk, mais jamono jooju noonu ñu nekkoon, pour man waroon na déglu prérogative bu préfet.
Préfet bi, d'accord. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lu ci topp ginnaaw bi nga xamante ni bañ na jaar yoon bi ko préfet jox, comme ni nga waxee. Ñu yóbbu ko section de recherche gendarmerie, mu nekk fa en garde à vue ak ba keroog ñu koy yóbbu ci nga xamante ni moom mooy kanamu juge bi, ba kooku sax def ko sous contrôle judiciaire. Tey lan nga yaakaar ni contrôle judiciaire bi mën na jouer ci vie politique bu PASTEF ak bu Ousmane Sonko?
Waaw, pour man déjà ak li fi am tey jii yëpp, pour man PASTEF est sorti grandi en tout cas de l'événement, c'est-à-dire tey jii PASTEF mën nañ ni déjà tiré nañ ci bénéfice bu mag a mag a mag, même fekkee contrôle judiciaire moom, voilà, c'est-à-dire affaire bi mu ngi pendant ci wàllu devant la justice. Voilà, mais peut-être permettre na mbir mi leer après. Peut-être su tension yi baissé, ñu toog ñu wax lan moo am ak lan moo amul, parce que damay fàttali encore une fois, ñu ne affaire privée la, entre diw ak diw la. Waaw, léegi ñoom ci boppam, selon preuve, su fekkee am nañu assez de preuve pour gëm ne moo def, nit ñi def seen liggéey. Su fekkee tamit amul, boobaa ñu àtteel rek ci yoon. Waaw, contrôle judiciaire boobu pour man nekkul en tout cas aucunement en tout cas li nga xamante ne soit dina ko gàllankoor.
D'accord, mais contrôle judiciaire la, mais n'empêche dañ ko inculquer, parce que juge bi jàpp na ni moom luñ koy toppee, daf koy toppee li nga xamante ni moom lañ ko tuumal. Donc tey jii, est-ce que yaakaaroon buñ ko woowaatee tamit dina xaw a jur coow tuuti?
Waaw, pour man moom ci boppam, su fekkee tamit dina bëgg a leeral tamit, mu bëgg tamit mbir mi leer ci kanam askan wi yëpp, pour man dina wuyu, maanaam dina topp luy yoon. Waaw, que ça soit, parce que pour man tam su amoon assez de charge, boobaa nañ ko doon téye.
Su fekkoon ne def li nga xamante ni juge bi leer na ko ba leer na lii moo am, boobaa dañ ko doon téye. Waaye peut-être tamit juge bi muy xaar, maanaam peut-être en l'attente d'autres preuves, ndax li am ak li amul, pour boobaa nga xamante ne suy jël décision. Parce que juge moom maanaam mu ngi nekk ci ñaari diggante. Ci wàllu maanaam côté bi lii la ñu teg ci noddu nit ki. Est-ce que am na wala amul? Ak tamit ci wàllu wee kii nee na lii la accusé nit ki, est-ce que moom ci bëtam leer na wala leerul? Su amul lu ko leer rek, maanaam day xool li nga xam ne li ñu naan dame justice. Mooy li nga xam ne loolu la yoon wax. Mu desoon ci texte yi, mu ne ah, lii nii kon naa joxe bataaxal boo xamante ne indiwul benn subjectivité, maanaam loo xamante ne du jóge si moom, maanaam juge objectif. Mu ne carrément preuve yi lii ak lii pour man leerul. Wala pour man leeram, wala pour man am na lu ci xaw gi, nañu pousse enquête bi ba mu gën a leer.
D'accord. Léegi xam naa li ñu dese ci ay minutes bareetul. Tey jii gis nañ ni beneen affaire la ñu teg ci kaw ndoddam, mooy trouble à l'ordre public. Loolu même su fekkente ni juge bi nee na faaw ñu dindiwaat immunité parlementaire am. Ñaari mbir yooyu bu tegoo ci ndoddu Ousmane Sonko, est-ce que yaakaar nga ni dina ko attan? Est-ce que du ko gàllankoor ci ambition politique, lu ci mel ni local yi di ñëw, mu bëgg a doon maire de Ziguinchor comme ni ñu koy waxee, wala bëgg a doon ci élection yi nga xamante ni législative yi ñëw et tout ça, est-ce que du ko mën a jural gàllankoor ëllëg?
Alors pour man du nekk li nga xamante ni tant que condamné wuñ ko, pour man du nekk li nga xamante
Mais je veux dire que procédure bi yàgg. C'est-à-dire Barthélémy si boppam nee na moom il est sous contrôle judiciaire depuis 10 ans. Bu ñu ko tegee léegi sous contrôle judiciaire pendant 10 ans, xam nga dina métti ci moom.
Ah, jëlu woon, waaye Barthélémy maanaam moom empêché ko mu nekk maire ak ñàkk maire. Kon ça veut dire que non, ça veut dire que du nekk en tout cas problème bi nga xamante ne dina ko permettre que mu présenté wu ou pas. Waaw, parce que justice moom mën nañu à partir du moment suñ la condamné, maanaam mbir mi leer na. Waaw, mais comme que mooy li ma sànq, comme que affaire bi ñu ngi continuer, procédure mu ngi continuer, c'est-à-dire dara leerul, te boobaa peut-être su weesoo le fait que ñu ne ko waru quitter territoire bi ak le fait que je pense mu war a rendre compte chaque 15 jours. Donc amul li nga xamante ne peut-être dina nekk gàllankoor pour moom. Waaw, encore une fois moo tax man la sànq Pastef ñoom, li ci xew ci diggante bi, su seen doole su nekkoon 10, tey jii seen doole mu ngi 100 tey jii.
D'accord, seen doole bu nekkoon 10, tey mu ngi si 100. Mais tamit tey Sénégal bu fekkente ne dafa ndooloon 10, dool na 100. Ak lu fi jot a xew. Yàqu-yàqu yi, ban analyse nga siy def?
Manque de civisme aussi. Xam nga tey jii ñaxtu dara, maanaam war na mën a tegoo ci yoon bi nga xamante ni doo yàqal dara sa dëkk. Xam nga Sénégal maanaam dañuy péché ci benn domaine bi nga xamante ni le fait que ñu ne mbedd mi mbedd mbuur la, wala mbedd bi samay new si, waaye sama kër par contre ku fa laal dara moom man ngay tooñ. Pour man war nañu yar nit ñi ci loolu. Gis nga tey jii France, dara su amoon ci benn koñ lay wax, koñ, ñu toj fa dara wala ñu fa dëkk toj fa dara wala ñu manifester, xam nga ni ñuy def? Gis nga liñ fa toj yëpp, dañuy def, dañu ne koy boole seen impôt, mooy ñi fa dëkk ñoo koy fay. Bu boobaa yow soo naree def di nga xalaataat. Xam nga tey jii lu ñu mën a toj ci mbedd bi, yàq ay kii état, kenn du ne ah sama poche lay jógee. Kon man gis nga suñu amoon conscience boobu, le fait que su ma yàqee li, ah sama poche moo koy sentir, moo koy yëg de. Kon bu boobaa peut-être dinañ doxalee neneen. Sàkkantuma laaj tamit mu am nit ñi nga xamante ni Ñàkk nañ seen bakkan.
ñàkk nañ seen bakkan.
Waaw, di leen masaw bu baax. Waaw.
D'accord.
Man jaru ko woon daal.
D'accord. Événement yi nga xamante ni dem na ba ñenn ñi ñàkk seen bakkan, mu doon mbir mu diis lool ci Sénégal. Tey jii gis nañ ni laata affaire bi di calmé wu, il a fallu que suñu autorité religieuse ak coutumière booloo def ay médiation et tout. Ndax tey mën nañu toog ba nga xamante ni Sénégal du ñu xalaat comme ni nga ko waxee? Oumar Samb mu ngi may def si Oumar, may ma 5 minutes rek, ah 4 minutes, voilà. Est-ce que war nañu mën a toog daal ba médiation am, ñu soog a xam ne lii waruñu ko def, wala comme ni nga ko waxee sànq, benn instant ñu doxal suñu xel daal?
Alors xam nga peut-être alhamdulilah ñun Sénégal chance boobu la ñu am. Xam nga tey jii yeneen dëkk yi doxewuñ noonu. Yeneen dëkk yi dañuy topp yoon. Tey jii soo jëlee encore une fois exemple France, tey seen président ci boppam la ñu condamné keroog 3 at. Benn 2 ans sursis ak un an ferme.
Ferme.
Waaw, parce que waaw, maanaam amul li nga xamante ni ñun chance boobu la ñu am, maanaam dinañ mën a am chance bi nga xamante daf ñuy permettre su coow jógee wala ci wax jógee rek, Dinañ mën a am ni ñu koy saafarawee ba nga xamante ni du yegg fu mu war a yegg. Xam nga tey jii maanaam su fekkoon ni ñooñu intervenir nuñu woon, tey dana demee neneen. Waaw, peut-être ba tey ñuy wax ni sax mën nañu manifestation nañ ko ne peut-être nañ tam nañ ne tamit ñiy dee ñu ngi ko ne di dee ba léegi. Waaw.
D'accord, xam naa temps bi ñu tënk faa mu indi sama ñaari question yi ma bëgg a posé, mooy que ni tey jii est-ce que bu demee ba autorité religieuse yi ak coutumières yi di jouer, di def médiation si mbir mi ni mel nga xamante ni justice la, est-ce que loolu tamit du indi benn, du créer benn barrière diggante justice bi ak citoyen yi nga xamante ni ñoom ñooy commettre yenn affaires yi?
Dëgg la, waaye peut-être man dinaa ko xoolee côté bi nga xamante ni mooy gën a arrangé suñu dëkk, maanaam ak lu mu mënti demee tey jii, maanaam lu ñu gën a arrangé, maanaam tey jii su fekkoon dañ ko condamné, su fekkoon dañ ko tëj et que Sénégal di continuer dootul nekk ci jàmm, maanaam dina mën na jur leneen li nga xamante ni nga militaire yi dugg si nañu woon Sénégal. Man ka ba ma nekkee, ba ma juddoo ba léegi, maa ngi soo gis Sénégal militaire di ñëw mel ni comme si ku nekk Casamance. Peut-être dina doon gën a garaaw, peut-être tamit dina doon indi ragal bi nga xamante ne ñu ne ah, est-ce que duñ dem ci coup d'état, est-ce que militaire duñ jël pouvoir? Yooyu yëpp ay risque la. Balaa ñoo mën a yegg foofu te moo tax ma ni nañ ko jëlee fi nga xamante ni ñooñu rôle bu ñuy jouer pour apaiser la peut-être, parce que ci loolu ci la ñëpp di gagné. Parce que tey jii ba affaire yi jeexee, ñu xëy mu mel ne dara am mosul am. Waaw, ñu ngi reprendre suñu vie normale.
Question bi may tëjee mooy tey jii bu monsieur Amadou Diop naroon a dem élection locale, ndax mouvement bi lay demee wala am na benn parti politique bi nga xamante ni yéen a ngi waxtaan ci suuf, bu boobaa après nga ànd ak ñoom?
Alors man dama naan man pare naa pour liggéey ñëpp ñi nga xamante ni intérêt Grand Dakar moo leen tax a jóg. Maanaam ñun duñ dàq kenn, waaye ku fësal intérêt Grand Dakar ñu fësal la. Waaye tamit ku ñu yàgg a nax tamit, ñoom mu la ne yow lam nax nga ñuy jóg nga ñuy yóbbu, ah, ñun ñu gëm suñu bopp dem de, waaw.
D'accord, jërëjëf. Looy lan ngay tàggatoo?
Waaw, man di leen jaajëfal bu baax en tout cas ci invitation bi, di remercier également auditeurs yi, di nuyu ñëpp, di wax ne teg bu ñu mës a fàtte ne Sénégal benn réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, di la sant, di la gërëm bu baax. Amadou Diop moom moo nekkoon suñu gan tey ci seen émission Parole à la commune. Xam naa ne incha Allah dañuy daal di joxe waat dig daje rek incha Allah samedi prochain ak beneen invité. Di sant bu baax Omar Samb, di wax rek incha Allah rajo bi moom rajo askan wi la, rajo ñëpp la. Saa yoo la ñu soxlaa rek ñu ngi fii, suñu buntu duñ ko tëjal kenn. On n'est pas là pour le pouvoir, on n'est pas là pour nga xamante ni moom mooy opposition bi, on est là pour la population sénégalaise. Ku ñu soxla daal, incha Allah boo ñëwee di ñu fekk. Di sant bu baax sama sëriñ, sama PDG Thierno Hamidou Bane, sama directrice ñu ma bàggange ak mboolem ñu doon teewlu seen waxtaan ci la 98.2. Jaa ngeen jëf.